Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar. 9h tegal 3 minutes, may nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko dalal ci xalaat. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nuyu la bu baax a baax a baax.
Ziar la.
Nuyu baan, nuyu waa Sénégal. Sant leen, gërëm leen, am mbégte ànd ak ñoom ci week-end, ci semaine bi, ci xalaat.
Namoon naal ci week-end bi de.
Non, barke Serigne Touba Malara.
Namoon naal trop.
Ah.
Waaw, dama leen namoon quoi, da ngeen ma man manqué ci week-end
Am na lu ma la yónnee. Jot nga ca?
Non, xoolaguma de.
Kon de def naa ko ci numéro bu baaxul.
Waaw, maa la ko wax.
Benn xalaat express bu yéeme.
Boo ma yónnee.
Waaw.
Naa ko xool léegi.
Mais yaa ngi ci jàmm daal.
Sant gu wér.
Kan baax na.
Am mbégte. Ndoye Bane.
Moom it am na lu ma ko yónnee. Yéen it am na lu ma la yónnee.
Yu ma la.
Mbaa jot ngeen ci?
Man de jotaguma ci.
Te jot Jot naa ci.
Am na lu ma la yónnee.
Ma ne xam nga man du ma connecté wu tout le temps.
Happy birthday.
Ma ne Ndoye Bane, yow dañ la tuddee woon làmb ci week-end bi, dégg naa.
Woo, lamb ja Lamb ja wàcc na.
Dégg naa. Ah, kaar yeeg.
Waaw.
Dégg naa nga togg ay añ ak.
Waaw.
Def ay délégation. Ànd ak ay monsieur le maire rek.
Waaw.
Ñëpp ne ca.
Waaw, waa Pire kenn desul. Ñu wàcc ca manga boo ko tuddee ak nu mu tuddati.
Manga de.
Ousmane Dramé.
Ah.
La maire de Nioro la.
Ah.
Waaw, mu su waaju baax nga kooku moom vraiment kooku li ñuy félicité Ousmane Dramé.
Mais Ah, félicitation, loolu foor na de.
Waaw, foor na lool, ànd ak monsieur le maire Serigne boobu ak ànd ak samay mbokk rek, waaye làmb ji neex na. Man daaw ma dem làmb, mais làmb neex neex na de.
Lu tax Woowoo ma ca?
Ah non, xam ni yow heure yow da ngay nelaw rek. Saay téléphone bi lay fay di nelaw rek, day tëdd di nelaw rek, nga koy woo mu naan waa gaa bàyyi baan baal ma, dama doon nelaw quoi. Xam nga, mais c'est fort de.
Ah, alhamdulilah.
C'est fort.
Alhamdulilah, mbaa sinon lépp jàmm.
Waa, sant.
Ndoye Bass, Ndoye Bane.
Waaw.
Moom Serigne Bass.
Waaw.
Moom Serigne Abdou Khadir.
Waaw.
Moom Serigne Touba.
Moom Serigne Touba.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax.
Mais mbaxane bi R plus 3 bi kawe na de.
Bi dino i.
Tegal R plus 3 bi ma xool.
Non, un et demi la bi.
Non, tegal rek, waaw, tegal.
Un et demi la.
R plus 2.
Waaw, et demi la, non, benn genn wàll la.
Non.
Non, waaw.
Mos nga gis lii?
Ah.
Benn genn wàll la.
Ban équation la, xam nga équation.
Benn genn wàll.
Bala ñuy sori ma leeral benn affaire.
Waaw.
Mais ban mbaa amul racine carrée? Xam nga man racine carrée rek laa ragal ci jàng.
Non, pi égal.
Man xoolal, histoire Sénégal yëpp maa ci gënoon ñuul ci mat.
Ah.
Sama professeur rek may dégg A Diop.
Équation la.
A Diop moo nekkoon sama professeur.
Damay bañ mu am racine carrée ci biir.
Non, mat moom Boubacar. Booy wax waxal leneen. Maa ngi moom defuñu neen.
Yàlla.
150 17 17, am na benn groupe WhatsApp buñ ci créé. Nit ñi ñoo joxe idée bi. May bañ nag ñu nax ci kenn. Boo ngeen gisee numéro 77 150 17 17, mooy groupe WhatsApp bu authentique bi. Yeneen ay WhatsApp famille ak xalaas ak bu amul numéro boobu rek, ñun xamuñu ko. Li tax ñu def ko nag, ñu bëri dañuy bëgg a confier wu, bëgg a waxtaan ci yenn sujet yi, te duñ ko mën. Ñu sàkk ko ci ñun. Mu fekk nag groupe, mu fekk nag xalaas Facebook bi. Page xalaas bi l'officiel.
Ñu ngi koy bindee.
XALA2S l'officiel.
Xalaas l'officiel.
Foofu it Boubacar.
Waaw.
Dee ko yër boo amee jot.
Maa ngi koy yër di.
Ah, kon baax na, gis nga ya ca nekk.
Mësuma gis lu mel noonu.
Am na ñaar ñu ma bëggoon a Am na ñaar ñu ma bëggoon a xalaas express.
Page bu riisee noonu mësuma ko gis.
Muy Galas ak Babacar. Ci groupe WhatsApp bi lañ bokk, mais naa bàyyi.
Bàyyi loolu.
Naa bàyyi noonu.
Bàyyi leen.
Rus leen ndax tur yi.
Jeex na.
Waaw.
Waaw, mais nag 105 Ñiy créé WhatsApp bu xalaas yi dañoo bari.
Express bi.
Torop.
Torop, dañoo bari. Ñu ngi koy def na ko sudul noonu ak wax na ko sudul noonu. Nay leer.
Ndànk rek.
Mu ni ko sëñ Mouhamed waxee. 150 17 17.
Boobu moom ñu na.
Boobu ñu na. Beneen bu mëntoon du ñun.
Mais beneen Du ñun.
Waaw, ma ne.
Pour mu leer.
Xalaas express bi nga doon wax.
Aslem Grand Médine.
Waaw.
Nit ñaa ngi toog ci mbedd ma, ñii nii toog di ataaya, waa ji ñëw dugg ci biir kër gi, dindi climatiseur bi ne jànq bi grand bee mu yónni, dindi climatiseur bi ne dafay dem réparer ji ko, dindi climatiseur bi dem génn, gars yi ne ko: "Eh yow, foo jëm?" Mu ne: "Non, grand bi climatiseur am dafa panne quoi, moom laa koy defaral." Romb gaa yëpp ci koñ bi dem.
Yóbbu climatiseur.
Yóbbu climatiseur bi, yóbbu lii ne ci néeg bi.
Waaw.
Yóbbu machine ba.
La ilaha.
C'est parce que nit ñi duñu waxtaan, duñu waxante.
Non, mais xam na ni grand bi liggéeyi na.
Ñàkk duggante bi. Waaw.
Waaw, mais nag oui ma.
Jabaram liggéeyi na, dafa ban bon bi la dóor quoi, jànq bi la dóor.
Jànq boobu la nag.
Waaw.
Jànq bi la dóor.
Nelaw.
Non, ci patron yi la d'abord. Booy bàyyi jànq sa kër, nee ko: même ku ma bokkal ndey ak baay, bu ñëwee di jël si dara, na ma woo. C'est-à-dire loolu mooy instruction bi ngay joxe, même ki ma bokkal ndey ak baay bu fi ñëwee di jël si dara, na ma woo.
Mais booy.
Waaw.
Gars yi léegi dañuy jël numéro keneen taxaw ci angle bi, ñu woo la, paas la kooku.
Waaw, loolu day am, mais ba léegi ba Dégg ba man da ngay
Fii fu nit di muccee.
Mais climatiseur seddaay bi sax ku ko sàcc loo koy doy?
Waaw, mais non.
Da koy jaay.
Da ngay xaar été bi ñëw.
Tàngaay dina ñëw.
Tàngaay bu ñëwee day am valeur bi.
Tàngaay dina ñëw. Man de dama naan la. Yónniwuma ma fi ma Sàmba, yónniwuma fi ma Demba. Sama rakk ak sama mag ak sama, yónniwuma fi kenn. Kenn. Ku fi mu ku ma fi yónni, man maa ngi moom ñooy ànd. Yàpp maanaam joxuma fi benn ordre. Fii bu fi kenn dugg.
Ah, gars yi xam nañ ne yaa ngi fii de.
Waa, xam nañ maa ngi fi.
Dañuy dem sa kër de.
Non, man man sax léegi jël naa sama bagage yëpp toog Pire da Pire laay xëyee di ñëw Ndakaaru noppalu.
Dañuy bàyyi ba nga toog fi ñu dem sa
Autoroute à péage bi nooy nepp, 5 heures du matin nga départ ñëw def sa xalaas, soo defee sa xalaas pare dem mu def wareef, daal di dellu Pire dem toog.
Soo tàllal loxo ñu ñaanal Ablaye Wade ak Macky Sall.
Waaw, Tali yi day nooy na.
ci autoroute à péage.
Damay xaar ba Ila Touba gi pare ci lay soog a ñaan, tàllalu ma.
Waaye tàllalal rek. Man de damay
Ah non, fàtte naa su may dem Mbour moom lay jël, tàllal.
Ñaanal Ablaye Wade.
Waaw.
Ñaanal Macky Sall.
Waaw.
Parce que autoroute à péage bii.
Waaw.
Sant rek.
Sant rek baax na de, waaye seer na.
Ñu ngi xaar teer bi.
Seer na de.
Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma. Lu baax seer.
Baax na trop. Waaw.
Sa mbasin bii nga sol.
Baax na lool.
Wuy ma, sa mbasin bii nga sol.
Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, waaye seer na.
Wuy ma, sa mbasin bii nga sol ñaata la jar? Yére bii nga sol 150 000 la.
Mais lu mu xamul sax, bu njëkk ba dem Pire moo gënoon a seer.
Waaw.
Toog.
Wuy ma, sa yére bii nga sol 150 000.
Carburant.
Lu baax seer, dimbali ma.
Seer te amul i lampe, nañ ci def ay lampe.
Téet baan.
Nañ ci def ay lampe.
Baan.
Am na niveau bu amul lampe nag.
Ba fam traversé.
Lépp lañ bala ñu ko doon inauguré lañ ko waroon a def ay lampe.
Déglu ma, daf ci am foo xam ne forêt classée la.
Waaw, su classé nag. buñ ko jaaree.
Waaye yoon dafay tere.
Waaw.
Rabu àll yi ci biir forêt bi nga leen di teg ay lampe di perturber seen quiétude.
Waaw.
Moo tax am na foo xam ne mënuñu faa defi lampe.
Waaw.
Mais am na yeneen niveau yu war a am lampe.
Ah, dama ni.
Xam ngeen ay autoroute.
Fi ñu toll, fi ñu toll.
Waaw.
Ak nu mu tuddati, yenn kii nu mu tuddati, solaire yi. Nga ñëw rek teg.
Waaw.
Mu jël solaire. Bu guddee mu ne ray tàkk.
Waaw, dëgg yàlla.
Adduna noonu lay doxee. Dul sonn, doo gas, doo kii.
Nañ ci def ay lampe.
Doo Waaw, d'accord.
Mais am na partie boo xam ne mënuñu ko éclairer. Noonu la war a mën a.
D'accord nañu.
Partie boobu matul sax 5 kilomètres.
Ñu sotu ko forêt classée bi mbaaw.
ma. Oui ma.
Waaw. Yow looy bëggee lëndëm gi ni nen taal lamp yi nan nga def nii.
Mais booy, yow lu tax nga bëgg lëndëm, booy?
Ah yow, mais Booy da ngaa bu daal da ngay waar.
Fu ñuy tàmbalee? Fu ñuy tàmbalee?
Oui ma, avant ñuy sori. Télé bi waddoon ci autoroute à péage bi.
Waaw.
Borom jël si na ko.
Mais am na ñu bëri ñu fi ñëw de.
Xaaral ma ñëw.
Mais or bi bari na coow.
Ah.
Sa bagage ya bari na coow.
Bagage ya feeñ na.
Alhamdulilah. Ndax ñëpp noppalu.
Saag ba. Waay waay, saag ba sonal na ma.
Pulo ci kii bi, ci salle d'attente bi, booy bu fa nekk am na benn këyit li mu réerle, na dem fay ci suuf. Xaaral, na dem fay 2500 ci suuf ci avis de perte bi. Après nga indil ma këyit gi gaaw, ma wax ko gaaw.
Waaw.
Taxi si taxi la fàtte benn affaire.
Loolu it jar na leeral, ñii réer le. Ñii réer le ñëpp di ñu woo. Suñ ko jàllalee fii, dañ ñuy dàq.
Man liggéey bi ci yoon lay jaar de.
Waaw.
Dama ne na dem fay.
Waaw.
Après ñu indil ma këyit bi.
Voilà, ñi réer le ñëpp bëgg ñu jàllale seenug réer. Suñ ko jàllalee dañ ñuy dàq, mbaa weeru dee duñ fayeeku.
Waaw.
Nañuy dem service commercial fay.
Après Waaw.
indi ko ñu jàllale ko. Mais lu feeñ nag.
Amee beneen affaire.
Wala nit for dara.
Voilà.
Voilà.
Nit ku for xale.
Voilà.
Jox ñu ko ñu jàllale ko.
Non, loolu nañ ko jàllale.
Voilà, ku fori bagage.
Bu ay mbokkam dee jël si.
Waaw.
Fay communiqué.
Nit ak ki noppam.
Waaw.
Moom kay dañ koy jàllale.
Kon baax na.
Voilà, bagage yooyu waddoon. Bagage yooyu waddoon.
Waaw.
Ñi ma woo ci ay nit di laajtey wëlis. Su ma ku nekk joxoon 1000, ma bàyyi groupe Futurs Médias.
Nga ni.
Waaw.
Ñëpp woo nañ la ko.
Ndax bari. Ma maanaam bagage yi réer bari nañu. Mais bagage yi ma nga réere woon te diggante Ndar ak Ngumba Ngewul. Benn saag la boo xam ne naa la saag bi ab diriyànke ko moom, ndax bagage yi diriyànke la. Ay bagage yu baree ci nekkoon. Paa ba nag woo na ma, nee na moon rajo yi ne ci réew mi tey def yu mel ni yi ngeen di def. Ak rajo ak yenn télé yi, yóbbu naa fa saag ba.
Dem na ci rajo yëpp, dem na ci télé yëpp.
Yëpp annoncé ko, feeñul. Dégg ngeen ci waxam keroog. Mu ni xam naa su ma la ko joxee yow Ndoye Bane ak Mouhamed Ndiaye DJ Boubs dina feeñ. Saag ba feeñ na. Ndaxte paa bi daf ma woo expliqué ma li ci saag bi, waxuma lépp. Mais ku ma woo rek man ko lu saag bi nu mel nga wax ma man la du sa saag. Saag bi nu mel nga wax ma man lu ne ci biir nga wax man la du sa saag. Mais benn femme, benn sama benn waay bu ñuy wax Cheikh Mbacke daf ma woo baax ma benn femme. Femme bi expliqué ma ni ma sama saag bi dafa réer, waaye nit ñi sax dañ ma ñoom wax sax wool Ndoye Bane rek, waaye man génne naa ci sama xel. Man ko sa saag nu mel, mu wax ma saag bi. Luñ ca bind, mu wax ma lañ ca bind la ma paa ba wax. Man ko lu ne ca biir, mu wax ma ba wax ma leneen lu ndaw lu ne ca biir saag ba. Man ko saag bi sab saaga. Ma jox ko numéro paa bi. Paa bi posé ko question yi. Paa baa tim saag bi.
Muy lim di lim di lim ba lim lépp li nekk ci biir saak bi. Ak couleur saak bi li ci bind lépp. Paa bi ni ko saak bi sa saaga, incha Allah suba dinaa indi fii saak bi.
Tàccu leen xalaat.
Waaw.
Tàccu leen xalaat, tàccu leen xalaat, tàccu leen xalaat. Loolu foor na, loolu foor na. Kon saak ba feeñ na.
Waaw.
Booy bii.
Waaw.
Booy sénégalais la.
Waaw.
Buy dund Italie.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dafa jël benn taxi benn tali.
Waaw.
Di toxu ci këram gëne Grand Mbao.
Waaw.
Ah, di dem, taximan bi jël ko yóbbu ko. Mu fàtte ci taxi bi benn cartable bu noir. Bu porte document. Mu am nag ci biir sac bi séjour italien, maanaam carte bi nga xam ne moom lay mën a dundee Italie. Am passeport sénégalais, am billet avion bu mu war a ñibbee. Amit maanaam daal ay carte, ay maanaam yu ndaw yooyu daal. Sac bi maanaam benn sac crocodile la bu noir. Taximan bi bu ko gisee, bu ñu ko indilee, ñu jox ko course bésam. Taximan bi nga xam ni moo ko jëlee benn tali, doon ko yóbbu Mbaaw ca këram ga mu doon toxu. Ah.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, kon taximan bi bu ñu indilee cartable bu noir boobu, ñu delloo ko maanaam li nga xam ni moom moo di versement bi, du noonu la? Versement bi. Kon ñoo ngi xaar taximan bi, incha Allah. Bu ko indee rek ñu jox ko ko. Aco, fu ñuy tàmbalee?
Libi.
Libi, Libi ci désert boobu.
Waaw.
Libi ci problème yu bari yooyu.
Waa, problème yooyu rek.
Waa Libi nga xam ne mu am ñoom seen bopp dañoo am problème mu coow.
C'est ça. Booy ñi ngi dem Libi ba léegi.
Yow ne yow fi woon dootoo waxati coow.
Waa, bii nag dafa am ay ñu fa dee, moo tax. Kii di wax, ndijaayam moo fa faatu mardi bi passé. Ak yeneeni sénégalais. Ba dëjal nañ ndijaay ji ba pare. Waaw, mu doon affaire bu doy waar ba nga xam ne waa ji fin bi sax daf ciy jooy. Tellement que affaire bi ni mu demee, ni mu déroulé ak ni ñu doon laaj, ni mu leen doon laaj xaalis ba ni mu faatoo.
Mu doon laaj xaalis.
Xale waa ki gaañu. Xam nga dañ leen naan gars yi jàpp nañ ñu yónnee ñu temps. Nga yónnee ñu nit ngay avancé. Mais am na foo xam ni soo fa eggee, moom sauf qui peut la de. Voilà, foofu la nag la demee. Ñu dem lu bi dégluwaat, déglu te ñëw.
Dama am lu ma mitti lool ci sama xol bi, ndaxte sama nijaay boo nga xamante ne mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay moo faatu ci yoonu Libi. Nekk xale bu ndaw, 25 ans la am. Mi ngi faatoo Libi gii keroog mardi bi passé. Gaal gi nga xamante ne si dafa këppoon, xam nga dafa këpp, xaw ma dafa toj, nga xam ne 120 nit leen woon ak 20, 70 doomu aadama, ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan. Te genn wàll gi ñëpp Sénégal gi leen dëkk. Man mi sama ndijaay ci la bokk. Waaye Yàlla dogal na ku leen yóbbuwoon kooko jàpp nañ ko ba transfert mi fi mu toll nii mi ngi njaareen, jàllale nañ ko. Waaye ndoy bëgg naa ngeen wax ci lii, ndaxte gone yi fi mu toll nii, waa ji nga xamante ne si moo leen yóbboon da leen di yombalal affaire bi ba nga xamante ne si yow da nga yaakaar da ngay dem rek dugg, te fekk ne demeewul noonu. Boo demee ba ci biir ay jafe-jafe moo ci nekk. Ndaxte kii nga xamante ne si moo faat muy sama ndijaay nga xamante ne keroog aljuma lan ko doon saraxal, magam ju jigéen ma nga fa, ay magam yu góor ña nga fa, ay mbokkam ñàkkuñu dara. Waaye ki nga xamante ne si daf leen yóbbu da leen di yombalal yoon bi ba nga xamante ne yow da nga yaakaar ne boo àggee yow da nga naan sarax rek yow dugg biir Italie, fekk ne demeewul noonu. Ndaxte jox na ko xaalis ba mu ko yóbboo ba Libi la ca dindi ay responsable ba mu jeex tàkk. Sama nijaay jooju di woote sama yaay di jooy, daan ne ko billaahi keroog bi mu ko sama yaay nett li ndooy dama doon sama rongooñu dafa tuuru te toyu ma ko. Ndaxte woo sama yaay la ko def di ko laajab xaalis, ne ko billaahi barke Serigne Jili Abdou Khadr, boo ma yónnee wut xaalis tey jii danañ ma rey. Mu ne bu ngeen ma yónnee wut 50,000 naari daan ma rey. Ndaxte ñoom naari buñ la jàppee foofu ndoy dañ lay dëgg ci sa tànk yi ak di la defi mettital, naan lay waxal say mbokk ñu yóbbante xaalis wala ñu rey la. Keroog dañ koo dajale 50,000 yónnee ko ko ba nga xamante ne si yónnee noonu 50,000 mu jot ci, ñu daal koy jàllale feneen ba nga xamante ne naari jàllale noonu ko, mu daan ne alhamdulilahi rabbil alamin, bu ngeen ma joxee xaalis fi mu toll nii am naa jàmm, maa ngi lekk ba suuti naan ba màndi. Ndoy ñu tegaat ci 15 fan mu woote waat daan ne faaw ñu dugalal ko 70,000 ngir mu mën a jàll Italie, pour mu dugaat ci gaal pour mën a dem Italie. Ñu dajale ndoy 70,000 yónnee ko. Loolu lépp di ñaata ndoy? 120,000. Guddi ga nga xamante ne ca ba mu waree départ ca la woo sama yaay ne ko nga sàkkal ma sarax te nga defal ma ñaan, guddi tey ji lan war a dem. Dooy ca guddi googu lan woote ci ëllëg sa ñu ne ma Jili Ñang faatu na. Ndoy lii nit ñi ñi ngi koy seetaan waaye ëpp na.
Doomi Sénégal yi ñu ngi loru ci ndox mi, di loru ci yoon Libi bi. Waa ji nga xamante ne si nag moo leen yóbbu woon, man day am naa lu ma métti lool ci sama xol bi, ndaxte day moom ak sama nijaay ji nga xam ne moo faatu, ñoom ñaar mosuñoo am relation, waaye kooku fexe na ba dugg ci xelum gone gi, gëmloo ko lu ne, yombalal ko yoonu, yombalal ko yoon ba nga xamante ne si moom bi muy dem dafa nëbbu, dafa dem ba àgg Libi di soog a woote. Kon nag doy maa ngi lay ñaan lii ngeen waxaat te ngeen fexee xam ñi yóbbu xale yi ci géej gi, ndaxte moom ba nga xamante ne si police jàpp na ko ba defeere ko, fi mu toll nii ma nga njariñ àlla mën nañ ko 2 million ak genn wàll. Fi mu toll nii dañ ne dégg naa ñu ne 3 weer képp la war a tëdd, te xam nga ne kooku ndoy bàyyi ko muy taxawal sax ci biir dëkk bi, kooku erreur la, ndaxte dafa dajale 2 millions yi jàmbur ak genn wàll yoo nga xamante ne si dañ ne leen woon seeni borom da leen di yóbbu ba Libi, su leen yóbbu ba Libi jàllale leen Italie, ba nga xamante ne si nag dajale na lu man ñett nit yóbbu leen ba Libi, ñooña ba naagee Libi nag moom it defatul ci ñoom dara, ñooñu woo seeni mbokk daanaka ngeen ñu boole loon gis ñu ko dégg ñu ko, te fi mu toll naar yaa ngi ñuy bëgg a rey. Ñooñu seeni mbokk daal di bind plainte indil ko nijaay waa ji, daal ne ko boo génnewul waa ji bu police ñooy daan la jàpp. Nijaay ji daal di génne moom Njaw, Njaw la tudd, ba nga xamante Njaw ñëw na, police ba daal di ñëw daal ne ko ni jàpp. Ngóor si liñ fekk ci moom ay carte d'identité ñi yóbbu kenn xamul lu mu toll. Kon nag doy maa ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli, nit ñi sonn noonu, nit ñi sonn noonu, doomi sénégalais yi ñi ngi faatu ci géej gi, doomi sénégalais yi ñi ngi faatu ci géej gi. Xam nga ni 70 doomu aadama yëpp ñàkk seen bakkan, loolu lu ko gën a métti amul. Fi mu toll nii sama xol bi dafa jeex.
Lii moom ëppoon naa bañ a wax ban.
Waaw, lii moom.
Yërëm naa ko lool. Mais ndax xam nga benn affaire? Dem bi li bi wàññeeku na de. Ña jotoon a dem kay ñoo nekk ci problème. Waaw, mais man gëj naa dégg soit gis ci journaux yi wala ma dégg nit ne diw démb la dem wala bërki démb. Moom kay ña fa nekk ñoo nekk ci jafe-jafe di seet nu ñibbisee.
Am na ñuy waaj di dem de.
Ñuy waaj.
Waaw.
Am na yi baax na da leen dissuader.
Gars yi war nañoo laaj lan moo tax ñuy dem.
Mais waa Libi.
Réew mi naqariwul de.
Waa Libi seen bopp.
Waaw.
Réew ma naqariwul.
Fii Sénégal.
Foo ko teg?
Mais dafa naqariwul.
Xam nga lu fi am?
Non, dafa moo tane, c'est que dafa tane, dafa tane.
Jàmm kese.
Lan ci?
Dafa tane.
Jàmm dong nga fi am.
Waaw, mais jàmm ci la lépp.
Mais jàmm soo amul jàmm, Libi amul jàmm de.
Ah non, ñoom ñoo yàq seen réew.
Jaar fii.
Déedéet.
Léegi Léegi nag fan moo am jàmm?
Sarkozy.
Léegi fan nee ma fii moo am jàmm? Fan moo am jàmm?
Ban?
Fii max lan la?
Waaw.
Réew mi naqariwul. Booy dañoo nanguwutal liggéey.
Lu ñuy liggéey dañuy xëy toj.
Mais liggéey da nga koy créer.
Créer na.
Mouhamed Ndiaye, avant ngay dem ci rajo daan nga liggéey. Man fan laa jaar? Bub si mii fu mu jaar? Nañ waxante dëgg. Soo toogee man booy fii dañ may wax man la ko sa junni soo ko yoree fii ci réew mi mën ngaa liggéey ba dara dab la. Booy yaa ngi dem marché Petersen yor fu 2000 jënd koy sous-vêtement ak ay caleçon taxaw ci tali bi di ko jaay. Ay Kenn du leen ramasse.
Bu subaa ñu ramasse déet, bu subaa ñu ramasse.
Non, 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 ñiy jaay ay sous-vêtement ak yooyu kenn ramaasu leen. Marchand ambulant yaa ngi nii. Soo yoree 10 000 dem marché Petersen jënd ko ay sous-vêtement taxaw ci tali bi di ko jaay, balaa muy am un mois nga am 20 000 wala 15 000.
Ah d'accord, loolu.
Defal ci loolu.
Ay kii la, mais dama ne.
Mais loolu liggéey la nga koy def ba dara dab la.
Boo nekkee cim réew.
Waaw.
Bëgg sa jeunesse liggéey.
Waaw.
Da ngay créer condition yi mën a tax ñu liggéey.
Amul benn état ci monde bi bu mën a créer jeune am yépp liggéey.
Non, waxuma loolu de baan, loolu xam naa ko kay.
Voilà.
Ok, xam naa ko.
Te fii jeunes yi amul formation jànguñu ñoo ëpp ni am formation te jàng. Te réew mu mel ne Sénégal bu jeunes yi jàng ñëpp sax réew état bi mun leen a wutal.
Man daal réew maa ngi dox laa nangul.
De waxuma réew ma, dama ne waxuma réew maa, dama ne réew, waxuma réew maa ngi dox, dama ne Sénégal naqariwul.
Voilà, d'accord, mais benn bi la rek.
Non, Sénégal naqariwul de.
Réew maa ngi dox, c'est comme si réew mi day dox bàyyi fi nit ñi.
Man la ñu baree nga bitim réew ku leen yónnee paas ci pet ñu ñibbisi. Lu leer naa ñi laa la wax. Ku leen yónnee paas ci pet ñu ñëw.
Waaw, loolu mu am na.
Waaw, ci surtout ñu ñëw ñëw ndànk.
Beneen ma bala ñuy sori.
Waaw.
Beneen Xalaas Express kii nee na moom dafay laaj ndax police am na droit tere jigéen mu nàmpal bu nekkee garde à vue. Parce que nee na jabaram dañ ko def loolu.
Non, kenn loolu kenn amu ci droit.
Nee na daal soxnaam daa nekk garde à vue war a nàmpal doomam ñu tere ko ko. Waaw.
Est-ce que dëgg la?
Ah, moo ko wax.
Waaw, moo ko wax ci ay waxam.
Xam naa ni police tam liñ leen di jiiñ. Bu dee lépp ñoo ko def.
Ay defkat lañ.
Doy na waar.
Doy na waar.
Civil yi dàq def policiers yi de.
Civil yi dàq def policier.
Policiers yi, li ñu war a appliquer, li leen wax ni appliquer leen ko, suñ ko appliquer woon ci askan wi, du baax. Policiers yi li ñuy sëgg, li ñu war a appliquer ci tali bi par exemple, wala ci seen liggéey, suñ ko doon def à la lettre, du baax. Lu bari ñu ngi koy jëlele. Te seetlu nag benn affaire. Civil yi rek ñooy wax, policiers yi waxuñu. Parce que amuñu droit wax.
Droit de réserve la.
Ñun comme rek ñun ñiir civil yi ñun ñooy wax. Toujours policier ba def na ma lii, policier ba def na ma laa, mais déggu leen policiers yi wax.
Si waaw, droit de réserve la.
Ñun rek ñooy wax.
Amuñu ci droit.
Ma ne ko def ak wax kay mënut a ànd nag.
Voilà, kon xam nga moo tax liñ leen di jiiñ mu muy bari, su leen bàyyi woon ñu wax nga xam.
Ah, moom daal bëgg na ko dimbale. Waaw, nee na daal doom ja jabar ji.
Ban police la?
En attendant.
Waaw.
Na dem jënd biberon def ci meew fexal doomam. En attendant ñu wax ko mu wax ban âge, demee pharmacie wax ban âge la, ñu xam meew mi dolloog âge boobu, mu defar biberon en attendant.
Ban police la nekk?
En attendant.
Su ma la ko waxoon, su ma la doon wax di nga ma bàyyi.
Waaw, nga wax ma ko ci suuf, wax ma ko ci suuf après ma dem lijjanti ko.
Après dina la ko Après mu lijjanti ko, wax ko.
Xalaat bi.
Waaw.
Benn xale bu jigéen la boo xam ne Touba la dëkk. Nee na 2000 la papam tàggoon dem Espagne.
2000.
2000 ba ñoo ngi 2017, maanaam 17 ans.
2000 gaal la jël wala?
Ah, dana ko leeral. Mais booba lañ noppee am ci moom dara. Bari na nag yu mu expliqué.
2000 ba 2017. 17 ans.
Mi ngi noonu. Xam nga ko jël. Jox ñu.
Sama papa moom réer 2000.
Bi muy réer ñaata at nga am?
Man daal xawma sax ñaata at la, waaye yër ba mu yàgg na daal. Waaw.
Yow ana sa yaay?
Sama yaay mi ngi Touba.
Sa papa bi muy réer fu mu tàggoo bi muy dem?
Espagne.
Bi mu demee 2000 ba léegi wootewul?
Non, kenn xamatu moom dara.
Bi muy dem fu mu jaar ci bato yi?
Non, danaa voyage. Amoon na foofu benn soxna. Léegi kooku doon ñoo bokk benn kër, léegi moom nee na ko comme ça muy xëy mu ne ko maa ngi dem liggéey, après wàccaatul, loolu la ci am nee na.
Jabaram bi nekk foofu xamoon ngeen ko?
Waaw, xam nañ ko da moom daana ñëw Touba.
Mais est-ce que jabaram boobu yéen a ngi koy jot?
Su daan ñibbi chaque année danaa ko gis. Instant gëj naa ko gis parce que gëj naa foofu.
Kañ nga ko mujjee gis jabaram bi?
Léegi bi ma ko mujjee gis moom léegi ma xaw a yàgg, léegi man 2 at.
Mais kon ko war naa mën a xam fu mu ne wala laaju leen ko ko?
Mais soo ko laajee mu ne moom ne da ko ne ko maa ngi liggéey, après ñëwaatul. Ñoo bokkoon fenn fu ñu nekk, am na ci benn doom.
Mais quand même jabaram boobu comme ku ñoo nekkoon Espagne.
Waaw.
Est-ce que laaj ngeen ko ndax seen papa mi ngi dund wala déet, laaj ngeen ko ko?
Waaw, comme ça li ma la wax nee na dana maa ngi liggéey, après ñëwaatul.
Loolu rek la wax, fa lay mën a yem.
Waaw.
Mais xamu leen seen benn mbokk bu nekk Espagne boo xam ne sa papa xamoon na ko?
Rakkam day tukki Espagne la daan tukki, waaye comme ça boo ko laajee mu ne xamu ci moom dara. Rakkam bu mbokkal ndey ak baay mi ngi tukki.
Donc yow daal sa papa dafa réer, xamoo ndax mi ngi dund.
Waaw kay.
Xamoo ndax dundul.
Waaw kay, maanaam ba xam mi ngi dund wala dundul, loolu lañ bëgg mu leer. Bu fekkee ne mi ngi dund, ñu xam ne mi ngi dund. Bu fekkee ne dee na, ñu xam ne ñi deet kenn ñu ko.
Moom nu mu tudd sa papa ji?
Modou May Dia.
Modou May Dia.
Waaw, c'est que Espagne moom Mamadou Dia la ñu wax.
Yow noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Mame Boussa Dia. Man yaayam la ma tuddee. Sama yaay mi ngi tudd Mati Dia. Ab aaw mi ngi tudd Soxna Dia. Fekkee ne mi ngi may dégg, mi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla na xalaat na xam ne ay njaboot mu sonn nañ trop, parce que li gën a metti mooy sa papa dem xamoo fu mu nekk. Mais su fekkee ne dee na, ñun nañ xam ne dee na parce que ñi dégg nañu ko. Bu fekkee mi ngi dund, mais mu am ak mu ñàkk, ñun loolu la xooluñ ci dara, ñun nañ ko gis rek. Képp koo xam ne tey jii nii tur bi ñu wax ni xam nañ ne dee na, nañu ko wax, ñu muñ loo ko Yàlla.
Papa bu réer, doom di ko seet.
Surtout jigéen.
Waaw. Touba. Mais ñi réer demoon bitim réew te kenn déggu leen, bari nañ de. Mais ñi réer demoon bitim réew, kenn gisu leen ba léegi.
Bari nañ. Torop torop. Ñiy wër seen baay ci réew mi wala ñiy wër seen yaay ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Bari nañ torop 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 torop.
Moom papaam Espagne.
Torop.
Moo tax man la ndax jël na gaal wala jëlul gaal. Parce que ñi jëlul gaal yi toujours damay gis maire yi dañuy ñëw fii ne man sama doom dafa jëloon gaal, dafa def nii, boobu ba léegi dégguma ko. Et tout ça. Xam nga. Voilà quoi, surtout gaal yi waaw.
Am na yaakaar naa nag nit ku dem gisoo ko, day yàgg rek, mais diñ ci am ay information. Moom kay na doon information bu neex wala mu doon bu naqari.
Ah.
Mais nit ak i noppam moom diñ ci am information.
Ñii dañoo gàddaay.
Am naa goro bu dem ba léegi kenn dégg ko.
Ñii dañoo dem ñu ñam joodo leen.
Ba léegi kenn dégg ko.
Ñii dañoo dem am problème ak yoon ñu téye leen.
Am na ñu Waaw.
Ña ca des daa naqaree dégg rek, waaye faatu nañu.
Waaw, ñii ñam joodoo leen téye.
Tubaab yi dañuy joxe ñaam doot.
Tubaab yi du noonu. Ku réer kay xamoo fu mu ne, mën na bañ a nekk ci tubaab yi. Ku réer xamoo fu mu ne di.
Ñaam jodo.
Mën na nekk fii ci réew mi ñu ñam joodo ko.
Wala mu nekk Côte d'Ivoire ñu ñam joodo ko, wala mu nekk Guinée ñu ñam joodo ko, mën na nekk fa tubaab bi sax mën nañu am seen système bu ñam joodo. Soo ci amee, soo fa amee jabar.
Xalaas Express.
Waaw.
Kii nee na moom li ko jaaxal mooy dafa nekk ci kër. Mook ay parents ak ay frères am, mais heure bu ñuy wax dañ koy ber, maanaam boolewuñ ko ci seen dara.
Lan la, taaw la wala caat wala?
Yooyu yëpp préciser wu ko de.
Waaw.
Dañ koy ber.
Mais lu tax ñu koy ber? Mbaaru dañ doon wax muy dem di nettali wala affaire yooyu? Lu tax am na lu tax ñu koy ber? Am na lu tax ñuy bañ mu dégg? Parce que bu fekkee ni da ngaa mel ni Ndoye Bane, ah, nga nekk ci biir kër gi. Bu ñu waxee dara rek yow Ndoye Bane nga génnee ko.
Waaw.
Après bu ñuy waxati dañ lay ber.
Wala ñuy wax loo xam ne sa secret la, boo ko déggee sa àdduna mën naa yàqu. Waaw, loolu it mi ngi ci de.
Dañ lay ber.
Wala nga nekk perturbateur.
Ah, élément perturbateur dans la maison.
Wala nga doon koo xam ne jéemoo dara.
Mais booy May ma tuuti booy. Booy defal comme ni nga def léegi léegi, waxal. Waxal ni nga da nga defoon léegi. Dafa am defal ni nga defoon.
Kii nee na.
Waaw. Pa Moustapha Gueye ngeen rôle. Tontu bataaxal. Pa Moustapha Gueye RTS.
Yàlla xam na ne xamoon naa ne fa
Non mais est-ce que xam nga ni moom nga jël, moom nga def directement Pa Moustapha Gueye tontu bataaxal.
Boubacar.
Mais pa bi koy liiral.
Boubacar.
Non, pa bi koy liiral. Tontu bataaxal, pa bi koy liiral. Te doon sol mbaxane bi moom nga gën a nirool.
Boubacar.
Waaw.
Yàlla na sama àq.
Dégg nga. Réer gi moom façon bu ne nga ci gis. Am na ñoo xam ne ñoo buggatu la ñëw. Am na lu leen metti ci seen famille ba tax ñu gàddaay. Voilà, ñii yi nga yónnee xaalis takkal ma jabar, ñu takk ndaw sax, yónnee xaalis tabaxal ma sama kër, ñu jël xaalis ba lekk. Am na ñoo xam ne dañoo mer ba tax ñu gedd. Tamit ñoo xam ne fañ toog ñoo fa téye seen bopp.
Am na lu ma la dénkoon àjjuma bi ñu génn.
Waaw.
Ne la waaja.
Waaw.
Nga xam ni dañoo sàkk woon jabaram, newoon naa la nga bàyyi nga conseillé ko ne ko sax mu bañ a ñëw, mu toog fexe nu mu jëlee jabaram yóbbu.
Waaw.
Waxtaanal ak moom.
Waaw, dinañ waxtaan.
Dénkoon naa ko de, dénkoon naa la ko. Xam naa da nga nekkoon ci sa làmb gi.
Maa ngi woon ci làmb.
Waaw, mais dénk naa la loolu.
Waaw.
Am na ñetti mbir yu doy waar yu fi xew.
Waaw.
Benn étudiant marocain bu ay agresseur yor seen scooter, ñëw fekk ko buntu këram zone B. Agressé ko. Muy riposté. Ñu jam ko mu faatu. Benn ngi noonu.
Agresseurs yi da jàpp nañ leen wala jàpp
Jàpp ñu leen, dañoo daw. Hôtel Saloum bi nekk fii ci Rëbës. Benn waay lañu fa fekk mu faatu ci benn nekk. Xibaar yiñ jot nee nañu dafa joxante woon rendez-vous ak benn daam, benn xale bu jigéen. Ca chambre d'hôtel ba lañ ko fekk mu faatu.
Daam ba ñëw na wala daam ba ñëwul?
Kooku nag police bi
Waaw, loolu ni ndax ñëw na après.
Après la.
Après.
C'est avant.
Après.
Daal loolu la ñu wax.
Après.
Non.
Bi daam bi ñibbi wala avant.
Non, Demal, waaw.
Ah.
Njaareem aussi benn commerçant ndeysaan boo xam ne saxaar gi moo jaar ci kawam mu faatu.
Waxtu ndànk rek Ci Yàlla.
Ci Jurbel.
Moo ko tey wala dafa doon jéggi wala accident la wala dafa ñëw tëdd ci saxaar?
Déedéet, da doon jéggi.
Da doon jéggi, saxaar ci fel ko.
Waaw. Xam nga Boubacar, nit ñi dañuy dox mais ànd ñoo seen xel.
Ànd ñoo seen xel de.
Léegi la nga gis ci trottoir bi koo xamante ne day wàcc trottoir bi dox ci tali bi. Nga koy klaxonné, moom ma nga ca yeneen.
Waaw, am ñooñu am, mais nag gis nga borom oto yi rafet yi ci dëkk bi, ñi ci dawal te ànd ak seen xel bariwuñu, dañuy dawal di waxtu rek.
Lu ñuy waxtu noonu?
Ay xaw ma lu ñuy wax, waaye da ngay gis kenn rek mu nekk ci oto, dañuy maanaam xaw ma lan la.
La ñuy wax de.
Dañuy am problème.
Ñu dul wax téléphone.
Am du ñoo xam du téléphone dañuy am problème.
dañuy jël Ko ci haut-parleur kii bi. Am ñoo xam dañuy waxtu.
Voilà.
Waaw, li ñuy waxtu laa bëgg.
Soo yoree ñaari jabar, ñetti jabar ci jubuwuñu. Ñu nekk dëkk ci xuloo. Wala nga leb banque xaalis, banque bi amoo loo ko fayee ah.
Waaw, léegi yow banque yee sikk wala nit ñee sikk?
Déet.
Mais Boubacar, Di nga gis nit muy dawal oto bu rafet.
maanaam dugg ci loo mënul rek. Waaw.
Mais bu toogee ci oto ba.
Waaw.
Mooy gën a tàng moteur oto ba.
Waaw.
Nit ki ci boppam.
Waaw.
Waaw.
Xaalis bi mu leb jënd ci oto.
Waaw.
Fit ba moo dul toog. Moo koy faye moo koy faye.
Waaw.
Xam nga lu tax gëwuma lool? Xam nga oto. Nit ñi duñu doo ba oto yi borom kii yi duñu ko leblee noonu. Oto balaa ñu ne koy jox da ngay dugal 50%. Kon amoo looy toog di sentir di wax.
50% yi des nag.
Non, 50% yi dañ la koy defal ci 3 at mbaa 2 at.
Mais Soo taylee sa kër nag.
nga koy fay.
Am na ñoo xam ne yi tayle seen i kër, ñi tayle seen oru jabar, jënd ci ay affaire, maanaam dugg ci loo mënul. Soo ko defee moom foo jaar sooy dox di nga waxtu. Waaw. Nga sama ñànkar gii ma yor. Gars yi man doy ban changé sa oto bi, ma leen bëgg bu leew rek. Bëgg bu leew rek, bàyyi leen maag sama ñànkar gii. May kërëng kërëng ak moom. Am na ci beneen xalaas express moo la bëgg a jox bala ñuy dem. Comme ñu faat yi bari yi ne ci dëkk bi, am na benn village, sàcc yi dañoo ñëw di sàcc fasu paa ba, paa bi yéeg leen génn, ñu dóor ko bal daw, mais yóbbuwuñu faso, mais paa ba faatu na ba denc ko démb.
Agression à main armée yi bari na trop.
Trop sax kay.
Agression ak pistolet, man pistolet yi bari ci réew mi fu ñu jógee?
Ah, boobu su bu fi indiwaat débat.
Coow nga bëgg.
Non, suba.
Est-ce que jógul Ngaabu?
Wuy ma.
Ngaabu waaw.
Ngaabu xoolal.
Mosoo dégg ni Ngaabu rey nañ fa nit?
Boo fa dóoree bal, non, boo fa dóoree balu fetal sax du tàkk.
Waaw.
Ngaabu boo fa dóoree
Boo fa dóoree balu fetal
Kër ñoom Mouhamed Ndiaye duñ fay defar ay fetal ca Ngaabu.
Wuy ma.
Am naa fa benn correspondant, na dem ca kër ga seetal boo
Ñi defar fetal dañuy làqatu, ñu suñ kër sàkket la, foo toll di gis la ci ëtt.
Am di dina ma rey.
Wuy ma.
Waaw.
Doo ma enquêtal ci loolu. Laa doo ñu xoolal pistolet yi bari yi ci réew mi fu mu jógee.
Am na ci
Sa bos ban série la?
Man mi aw ma pistolet. Doo ñu kiiwal xoolal.
Waaw, dinañ ko xool, dinaa ci laaj borom xam-xam yi.
Waaw, laajal ñi kii noonu parce que pistolet yi bari na.
Gars yi dañuy yor pistolet nii rek. Mais gis nga pistolet, soo ko yoree, il faut nga xam li nga xam pistolet, maanaam nga xam portable bi ban marque la, ban puce lay def, maanaam xam nga capacité. Mais dañuy yor pistolet nii rek, xamuñu les valeurs balistiques.
Malal nga fi invité.
Waaw.
Fédération tir et chasse la bokk.
Waaw.
Waaw.
Moom dina la faram fàcceel xeetu fital yi am, lu koy dugal ci réew mi, nu ñuy def ba fital légal.
Ñooñu xamuñu loolu de. Tir et chasse dañoo xam luy kalachnikov, dañoo xam luy FAMAS, dañoo xam luy
Non, yooyu arme la.
Ay arme ci kii ngay wax.
Yu Arme de guerre mooy rey ñi ci kër yi di.
Arme de guerre ngay wax.
Arme de chasse yooyu reyul kenn de.
Waaw, léegi nag loolu fu mu jógee? Loolu yëpp loolu lañ ci ñëwaat. Soxna Ami, noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka sa njaboot? Naka waa kër?